Sénégalais ñoo ñëw, yu jigéen yu góor ñëw la ngaamu ma, ku nekk di ma wax maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu. Làmb ji keroog bi ma fa demee, mbër yi ñëpp daw si ñëw, maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu. Ma ne Sénégal, ku ma dégluwul sa ndey mu ngi may déglu, ku ma dégluwul sa baay ngi may déglu, ku ma dégluwul sa tàntaa ngi may déglu, ku ma dégluwul sa rakk ngi may déglu, ku ma dégluwul sa mag ngi may déglu. Te musuma leen fay wax loo xam ne fen la. Dossier bii man maa ci wàññi sama tànk. Du ay menace nag, ndax man menace tiitalu ma. Man maa ci génne, maa ci wàññi samay wax. Dossier bii bu góor jigéen ñi, mais billahi li ma ci xamoon, journaliste yu bari xamuñu ko ci. Journaliste yu bari benn source la ñuy jël. Ci Mor Mbaye Cissé lañ doon jëlee source. Mor Mbaye Cissé, da ngay gis ku wax ba pare ne source bi la Mor Mbaye Cissé. Mor Mbaye Cissé journaliste investigateur la buy am ay source am. Man ancien force de défense et de sécurité laa woon buy am samay source. Man tamit source rek, source moom dama koy am, mais dama mus a dévoiler fan la samay source ju jóge. Mais lu ci bëri fii toog naa fi ak sénégalais yi wax leen ko, ñu koy dégg. Bët tegu ci tey jii, bët tegu ci, bët tegu ci tey jii la ki bët tegu, ñëpp bët tegu ci. Waaw, waxoon naa leen fi ne leen dossier police moo gën a garaaw dossier Pape Cheikh Diallo. Dossier police mooy dossier Ouzin Keita, DIC moo ko yore. Bi ma ko waxee, dama ko wax même pas 3 jours ñu arrêté. May leen nag dossier boobu mi ngi ubbi fan yu néew, fan yu néew dana ubbi. Interpellation yu bari dana ci am yoo xam DIC dana ko def. DIC dana def ay interpellation yu bari yoo xam dinañ ci jàpp ay nit ñoo xamante ni kenn du ko foogee, te muy gën a garaaw bu gendarmerie bi. Lii man Idy Missionnaire maa toog fii wax ko, mi ngi sama page bii, sama compte TikTok, posté naa ko fi, mi ngi ci post sama TikTok yii ngeen di déglu. Boo leen surfee vidéo yi dafa bëri. Man benn vidéo bu ma defee laay pare yëpp laay dagg dugal ko, mais boo leen surfee di ngeen gis fu ma koy waxee. Te loolu benn journaliste confirmé na ma démb ni ma waxoon nga ko. Ab journaliste, barke Cheikhul Khadim, confirmé na ma démb ni ma waxoon nga ko. Ma ne leen bu DIC dafa garaaw, bu DIC bu yeboo nañ ko, bu yeboo boobu moom, bu yeboo nañ ko jéem a teel a suul, ndax buñ ko suulul lu ci bari dana génn. Dama ne ci biir ministre yii fi nekk nii ci état bii, am na ci ay borom ñaari tur yoo xamante ni kenn mënagu leen a woo. Loolu Pape Ndiaye bu Walfadjri wax dëgg la, lu am la. Pape Ndiaye bu Walfadjri li mu wax noonu lu am la. Am na ki ministre yoo xamante ni nii ñi ngi impliqué wu ci borom ñaari tur yi, mais kenn mënu leen a interpeller parce que dafa am décret bu leen jox, bu leen jox, bu leen téye. Lu am la. Ma ne leen woon dossier DIC bu ubbee dinañ ci jàpp ay nit ba ngeen kontaan. Dama ko wax lundi, mardi, mercredi, ñu jàpp oustaz, ñu jàpp Mara milliardaire. Mara milliardaire boobu noonu moo mayoon Ouzin Keita oto bi. Bi mu koy may oto bi du woon dara, da doon dafa takk Ouzin Keita, dafa mayoon Ouzin Keita oto bi. Lim ko mayee woon oto boobu mu mayoon Ouzin Keita noonu, may gu njëkk la woon, may gu njëkk la ko mayee woon oustaz kii Mara milliardaire. May gu njëkk, premier cadeau la jox Ouzin Keita, mooy oto boobu. Dara boole wu leen woon ci ñoom ñaar lu weesu premier cadeau. Premier cadeau la joxoon Ouzin Keita, mais oto boobu noonu mu joxoon Ouzin Keita, am ñoom ñaar lu leen jàppante la ñoom ñaar, mu nanguwaat oto bi. Mara milliardaire boobu noonu am na, mus nañ fee tëj benn waay, mus nañ fee tëj kii, ni ñu ko waxee sax, kooku muy wax, kooku doon di wax naan tam doon ànd ak Dof Ndey, tur bi laa fàtte, rappeur boobu doon ànd ak Dof Ndey, tëggoon nañ ko fi temps yi la passé, moom la accusé woon ba jàppoon ko, moom la doon chantage ba jàppoon ko. Rappeur boobu noonu 10 000 problème, 10 000 problème, 10 000 problème bii ak xaritam boobu Mara milliardaire boobu lañ fi accusé woon, doon ko chantage ci ay vidéo yu ñu yoroon. Ba mu sonnee la leen porté plainte, ñu jàpp 10 000 problème ak xaritam, yóbbu leen ci kaso bi. Mara milliardaire nag dafa dawoon dem Gambie, dafa dawoon, dafa génnoon réew mi daw dem Gambie. Dañ ko nax nag, nax ko, nax ko, nax ko ba pegg ko, ba mu ñëwaat Sénégal, ci lañ ko jàppee.
Lamine Kangam, merci. Lamine Kangam ak 10 000 problème mu ñoom moom lañ amaloon problème ci affaire de chantage, ay vidéo mi yoroon muy sëy góor di ko chantage, muy joxe xaalis, joxe xaalis ba sonn, ba sonn, ba mootul joxe xaalis. Ci la leen claté, ñu jàppale, yóbbu leen ci kaso bi ñoom ñaar, mooy 10 000 problème ak Lamine Kangam. Otoom boobu mu mayoon Ouzin Keita, may gu njëkk la ko mayoon, may gu njëkk, premier cadeau. Comme ni ngay yóbbulee góor jigéen premier cadeau, dem seen kër nuyoo ji, daal ne maa ko indil parure or, maa ko andil frigo, maa ko andil rajo, maa ko andil montre. Ni ñuy mayee jigéen premier cadeau, moom la Mara milliardaire mayee woon Ouzin Keita premier cadeau, oto. Ñëpp déggoon nañ oto bi fi Mara milliardaire joxoon Ouzin Keita. Bi ñu amee problème ñoom ñaar nag, Mara milliardaire ci la nangu oto bi, parce que Ouzin Keita gelam la woon. Mara milliardaire, avant ñu ko doon jàpp, woowoon nañ ko ci ay enquête, bàyyi ko mu dem di ko déglu. Ci la profité daw dugg Gàmbi. Léegi nag téléphone yooyu noonu nga xam ne moom mooy les 20 personnes yi ñu interpellé woon ci Linguère ci acte contre nature, 20 personnes yooyu noonu nag lañ commencé nag léegi di exploiter seen téléphone benn par benn. Loolu mooy dossier bi nga xamante ni moom la gendarme, moom la police moome muy dig. Police nag def ci liggéey bu am secret bu kenn xamul nu mu demee, liggéey bu mucc ayib la ci police di def. Waxoon naa leen ko fii ne leen bu ubbee di ngeen fi dégg loo xamante ni loxo dina dar gémmiñ te tudd tibb nekk fa. Loolu waxoon naa leen ko fii sama live yii. Ma ne leen dossier police bi bu ubbee, loxo dina dar gémmiñ mukk te tibb duggul ci biir gémmiñ. Bi ma ko waxee, dañ koy teg une semaine ñu arrêté Malia kii Mara milliardaire. Mara milliardaire, gendarmerie arrêté wu ko, police moo ko arrêté, DIC moo ko arrêté, police DIC moo ko arrêté. Ndiaga Seck mii bokkoon bokk Pastef, nekkoon sunu partisan ci parti bi, dawoon na fi nag, dawoon na fi ba génnoon dem Dubaï, dawoon na fi, génnoon na Sénégal, daw dem Dubaï. Bi ñu demee Assemblée nationale di voté ji affaire borom ñaari tur yi, xaw ma nu lu mu def ba ñëwaat Sénégal, mais moom génnoon na réew mi ba ñëwaat Sénégal. Moom Ndiaga Seck, bi ñuy exploité téléphone kenn kii benn deux 20 personnes yooyu noonu, ki lañ gis ay vidéo nu. Li ma lay wax ni lu am la, nit du ko dindi. Vidéo nu, vidéo tuunu neen gunux neen ñuy sëy comme acte contre nature. Vidéo yooyu moom la gars yi teg seeni bët. Vidéo yooyu la gars yi teg seen bët ci ñi jàppoon. Dafa am koo xamante ni dafa am benn vidéo boo xamante ni gars yi ci lañ teg seen bët, ci la gars yi teg seen bët. Vidéo boobu nag moom la gars yi exploité, daal di xam ne kii mooy Ndiaga Seck. Ñu gis ko muy sëy ak waa ji. Bi ñu gisee Ndiaga Seck di sëy ak waa ji, ci la ñu woo Ndiaga Seck nag. Léegi mu waroon dem Màkka. Ndiaga Seck dafa waroon aji Màkka. Comme Sénégal moom, Màkka moom léegi alal gu nekk fay dem. Góor jigéen ñi dañuy dem Màkka, caga ji dañuy dem Màkka, vauriens yi dañuy dem Màkka. Màkka moom léegi ñëpp a fay dem. Màkka bi taxoon ñuy wax Màkka, Màkka bi nga xamante ni moom lañ waxoon les cinq piliers de l'islam, nañ ko mottali, nga dem ziare Seydina Mohamed. Léegi ñëppay dem Màkka. Da ngay gis góor jigéen boo xamante ni àddunaam yëpp alalu góor jigéen la yor, daal di dagg bi yam dem Màkka. Ndiaga Seck bi muy dem Màkka ci guddi googu, les éléments de BIP, BIP laa wax de, waxuma leen dig de, BIP ak élément de BIP, ñoom ñoo def li ñuy wax kii combinaison. Dañoo combiner BIP ak DIC, ñu dem jëli ko. DIC ak BIP ñoo ko jëli, yóbbu ko, téye ko. Léegi nag fusion, merci, fusion lañ def, dañoo def fusionnage de DIC et BIP. Ñu dem jëli ki nga xamante ni moom mooy Ndiaga Seck. Bi ñu ko jëlee ba andi ko, barki démb ci guddi la, Ci guddi gi lañ ko jàpp. Ci guddi gi lañ ko jàpp. Biñ ko jàppee vendredi moo ki topp, muy démb. Ñu ci bari nag ñu ci bari ñi ngi fen. Ñu ci bari ñi ngi fen di wax naan ay ubbi nañ téléphone am ak enquête nañ kaak def nañ ko nangam ak def nañ ko nangam. Loolu yëpp du dëgg. Dama leen di wax dara. Ndiaga Seck, enquête yi commencé gul ci moom. Na wax ji leer. Ku ci waay tudd danga kaa tuumaal. Nañu teg politique bi na leen tey waxante dëgg. Politique am na, mais dëgg am na. Dama ne fi mu toll nii, ku ci waay tudd da nga kaa tuumaal. Ku ci waay tudd da nga ko tuumaal. Enquête démarré gul ci Ndiaga Seck. Ndiaga Seck, instant bi ma wax ak yéen, mi ngi ci locaux police yi. Ba samedi tey jii police liggéeyuñ. Suba dimanche la, duñu liggéey. Mi ngi garde à vue. Lundi la ñuy commencé enquête yi. Bu ñu paree, ñu présenté ko procureur. Bu procureur joxee ko liberté provisoire, mu dem. Bu ko procureur defee sous mandat de bracelet, mu dem. Bu ko procureur daajee, ñu yóbbu ko ci kaso bi. Mais enquête guñu Ndiaga Seck. Lii moom man maa leen ko wax, man Idy Missionnaire. Kenn enquête gu ko. Ku ci tudd turu jàmbur, da nga kaa tuumaal, da nga koy fenal. Su sûr nag laa leen di wax, ku ci tudd turu jàmbur, da nga koy tuumal, da nga koy am na ñu naan Ndiaga Seck bi nga ko jàppee woo na diw. Dañuy fen, dañuy fen. Billaahi, am na ñuy toog ci télé yi naan bi ñu jàppee Ndiaga Seck woo na diw. Dañuy fen. Woowut nit kuy dox ci kaw suuf. Bu weesoo avocat yi moo ñëw. Avocat yi moo ñëw assisté ko. Lii mooy wax ji leer gi nga xamante ni moom la Sénégal yëpp war a xam ne Ndiaga Seck kenn enquête gu ko, tuddagul turu kenn, waxul ci kenn, téléphone am ak xoolaguñ ci téléphone am, xoolaguñ ci moom dara. Suba lundi, gannaaw suba lundi lañu war a commencé enquête yi jëmee ca moom. Bu ñu paree, ñu xool ba xam dañ koy daaj wala dañ koy jox liberté provisoire. Mais ay vidéo moom, acte contre nature moom feeñ na, lu am la. Ay vidéo acte contre nature, gars yi bi exploité téléphone yi, fekk nañ fa vidéo acte contre nature, vidéo gundux neen, taati neen, yaramu neen nii mu ne fang rang dang di mook moroomu góoram ñu nekk. Waaw, loolu am na. Gis ngeen dossier boobu, billahi, bu police moo gën a garaaw, bu police moo gën a garaaw bu gendarmerie. Ku ko gëm baax na, ku ko gëmul baax na. Dossier police moo gën a garaaw 10 000 yoon dossier gendarmerie, ndax dossier police, wax ma waxaat leen ko tey, dossier police dina am ay autorité yu ci daanu ci état bi fi jóge. État bi fi jóge dina ci am ay autorité yu ci daanu. Takk leen téere li may wax ni, takk leen ko téere. Xam nga da ngay fen rek daa yomb, teel a génn rek da ngay fen dafa yomb. État bi fi jóge, bu Macky Sall bii fi jóge, xaw ma ba xam danañ ña nga ca réew ma, xaw ma ba xam génn nañ ca réew ma, dina am ci ñoom ñooñu noonu di tiiñalaate tuumalaate ñu ci wadd, ñu ci seen vidéo di génn, ñu woo leen. Xam ngeen dossier bee bu gendarmerie, woowoon nañ fa ab maire de ville, adjoint maire de ville, woowoon nañ ko fa. État bii fi nekk nii tamit, bii fi nekk nii bu Pastef bii, état Pastef ci nguur, ñuy nguuru toog ci biir nguur, dina am ñu ki daanu ci dossier bii nekk police. Enquête bu tar, bu metti, bu yàgg moom la police nekk di ko mëne. Képp ku ci bokk te nga xamante ne yow xamoo ba xam bokk nga ci mbala bokkoo ci, police def nañ la opposition aéroport, doo génn. Ndiaga Seck xamutoon ne opposé nañ ko de, daa dem ba aéroport war a dem Màkka, ne teg passeport bi rouge. Mu ni gars yi xool passeport, passeport bi rouge, ñu woote dig ñëw ànd ak bib, ñu daal di koy appréhender yóbbu. Ñu ci bari ñi ngi dox nii ci Sénégal rek, foog ne ñoo ci nekk. Ñu ci bari Sénégal dañoo opposé seeni passeport fi nga xamante ni moom mooy aéroport, mënuñoo génn réew mi. Barke alxuraanu karim, Sénégal am na ay autorité yu fi nekkoon yoo xam ne mënatuñoo génn réew mi. Am na ñu fi nekk nii ñoo xam bu ñu bëggee dee génn réew mi sax, bu fekkee ne décret moo leen nommé mbala Élu par le suffrage universel par les Sénégalais. Ñooñu mun nañ leen bàyyi ñuy dem ak a ñëw, mais xam nañ xam ne gars yi lor nañ leen bu yàgg ci acte contre nature. Gars yi lor nañ leen bu yàgg ci acte contre nature. Léegi nag ma bëgg Sénégal yëpp xam ne lii nga xamante ni mooy dossier police bi, avisé woon naa leen ko lu jiitu tey jii di ñëw. Man avisé woon naa leen ko, barki Seydina Mohamed, avisé woon naa leen ne leen dossier police ak dossier gendarmerie du benn, du benn. Te bu police bi moo gën a garaaw bu gendarmerie bi. Bu police bi nag boole wuñ ci wax ju bari, siiwut comme ni bu gendarmerie bi siiwee. Merci Robert bi Sonko nee na maa ko fekkee, ñi ko fekkee ñi ngi fii di ko témoin. May leen bu police bii bokkul ak bu gendarmerie bi. Bu police bi grande muette lañ ko def, grande muette. Ñu ngi ci enquête gu metti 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 metti. GS, man musuma la wax ne la Eumeu Sène góor jigéen la. Xam nga bëgg a dulloo nit tax nga ñëw naa ma bu Eumeu Sène bi loo ci waxoon. Musuma tudd turu Eumeu Sène fii ci sama live yi ne la Eumeu Sène góor jigéen. Musoo ko dégg ci àdduna. Boo ko déggee rek kaay nga ne ma tel live laa ko déggee, nga ñëw andil ma fi nga ko déggee. Maa ngi wax li may wax di leeralal Sénégalais yi, nga ñëw di def diabolisation bi. Musoo ma dégg man Idy Missionnaire, barke Cheikhul Khadim, ma ne Eumeu Sène, ma tudd turam. Bu dul dara sax, Eumeu Sène man sama mbër la, ku ko bëgg laa. Man waa Pikine laa nag, Tyson moo ne woon sama mbër. Ku bëgg waa Pikine laa. Waaw, ku bëgg waa Pikine laa. Samay mbër lañ, waa Pikine yëpp dañoo doon sama mbër. Ok, ku bëgg waa Géejawaay laa, ñoom ñëpp samay mbër lañ. Mais musoo ma dégg ma cité turu Eumeu Sène. Waaw, dégg nga ma fii ma tudd turu Khalifa Sall. Te li ma waxoon démb dellu ma ci benn yootaa laa yootaa. Xam nga yootaa li ñuy wax yootaa, dellu ma ko ci li ma waxoon ca moom ca woo nañu ko section de recherche. Barke dara jotul Seydina Mohamed, dellu ma ci ginnaaw. Loolu bu ma ki naree dellu ginnaaw rek, aw ma ci lu ma leer rek, Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Mohamed yow mal xeer. Te dañuy fen, plainte amut, dañuy duul. Ñoom ñëpp dañoo génnoon naan je lave mon honneur, je porte plainte Idy Missionnaire. Ñu def ko kii, kenn plainte wu ma ci, dañuy fen ndeke, dañuy fen. Nee nañ cybercriminalité lañ ma plainte. Billaahi dañuy duul, plainte uñ ma. Ay suq-suq naba daayinu, suq-suq naba daayinu saawaay moo bind benn genre xaatimam tegal ma ko foofu naan ma nangam ak sàngam. Kenn plainte ma, dañuy fen. Kuy plainte Idy Missionnaire doo ko plainte Sénégal. Nekkuma Sénégal, je ne vis pas au Sénégal, je vis ici à Paris. Te pays de justice la. Ku may porte plainte, ñëwal ba fii nga dugalal ma sama plainte. Ku ma porte plainte Sénégal, da ngay nax sa bopp, da ngay yàqal sa bopp. Dana leer na sa plainte du jàll, amul sens. Ñëwuma Sénégal bu ma waaw, maa ngi fii Paris. Bu may tegee sama tànk Sénégal rek, daa fekk 2029 jot ba ñu voté ba jël lépp, ñu jël réew mi teg ko suñu loxo, ma dagg fii sama biir dem, lu ma fa goobee gar ko. Mais nii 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 Sénégal dara doyu ma fa, dara doyu ma fa, bugguma fa, aw ma fa dara, aw ma fa dara. Yaay papa laa fa, màgget màgget nañ, ña ngi màgget nañ. La ma maa ngi dund ba toll nii am 40 et quelque ans, gis naa leen la ma lay war a gis. Am na ko jur ndeyam léegi léegi léegi, jur doomam xëy dee ba fi doomam. Bàyyi day ju xëy jur doom dee ba fi doom ji. Gis naa leen ba heure bii te Yàlla nañ fi gën a yàgg te wër. Soxloo ma fa, soxloo ma fa. Jabar sax laa moo ko doon takkaat sax laa fii laa koy takkee France, takkee ma ko Sénégal. Lu ma fay def? Lan laa fay def? Dañ ma ñëw porte plainte France, loolu rek laa am lu may wax. Ok, ne leen yeggali ci kaawu Ndiaga Seck bi. Ok, léegi dossier police, waxoon naa leen ko fi ne leen bu leen ko fàtte. Ñooñu 20 personnes yooyu ñu jàpp, acte contre nature lañ leen jàppee, muy Ouzin Keita. Te Ouzin Keita dafa teel a avoué. Ouzin Keita bañ ko jàppee laa wax, bañ ko jàppee Ouzin Keita, dañ ko jàpp rek mu yàbbi, dañ ko jàpp rek mu yàbbi, dañ ko jàpp rek mu ne man kay kenn du ma dugal, man Ouzin kenn du ma dugal, kenn du dem bàyyi ma fi, bu ànd de am ñoo koy bokk. Ouzin Keita moo cité Mara milliardaire, Mara milliardaire ci investigation enquête yi ñu gis ci Ouzin Keita.
Ci loolu lañ jàppee Mara milliardaire. Ci loolu lañ xamee ne moom ba mu koy may oto boobu noonu, may gu njëkk la ko joxoon, premier cadeau. Premier cadeau mooy may gu njëkk. Maa la may may gu njëkk, comme ni nga koy yóbbulee jigéen. Nga bëgg jigéen, war ko takk, mu nob la. Nga ma bëgg Sonko mii, ma nob bëgg Sonko, war ko takk, ma yóbbul ko premier cadeau, dem jox ko ceenu or, ma ma jox ko jaaro, ma ma jox ko lam. Mara milliardaire, Ouzin Keita ba muy may Ouzin Keita oto bi, premier cadeau la ko doon jox. Premier cadeau am, maa la jox premier cadeau, maa la jox premier cadeau. Ñu xuloo ñoom ñaar ci affaire premier cadeau boobu noonu, mu daal di nangu oto bi. Njaga Sekk mii ki ñu jàpp ba exploité téléphone am, dañoo fekk ci moom ay vidéo yu leer naññ, gunux neen, bunu neen, taati neen, mu ne ngàmmaleñ ñuy sëy. Ñu exploité téléphone am ba génne ko ci moom mi. Moom mi tamit, bés buñ ko ubbilee enquête am, danañ exploité ay téléphone am, xool képp ku mu mës a amal relation ci wàll acte contre nature, dañ lay jàpp. Dossier gendarmerie bi jeexagul de, même téléphone As jeexagul. Pape Cheikh Diallo la ñëpp tàmbalee. Pape Cheikh Diallo ki la ñëpp tàmbalee. Bi gars yi tàmbalee ci Pape Cheikh Diallo, ñu jàpp ay complice am ba mat. Ñu jàpp ay complice Pape Cheikh Diallo ba mat. Ñu dem ci doomu kii Seck bi, mooy doomu Sayer Seck bi, Majib Seck. Majib Seck tamit jàpp nañ ay nitam ba mat. Ñu jóge ci Majib Seck dem ci kii bi, hospital waajo noonu tamit liggéey hôpital. Ñu dem ci moom, exploité téléphone bi, jàpp nañ ay nitam ba mat. Ñoo ki mu toll, Pape Cheikh Diallo moom tëddee na njaaxaanaay. Pape Cheikh Diallo, képp ku nekkoon complice am, moom déggoon ngeen ko fi ay fan, moom feeñ na, moom tëddee na njaaxaanaay. Pape Cheikh tëddee na njaaxaanaay. Djiby Dramé, téléphone am exploité woon nañ ko, moom tamit jàpp nañ ay nitam, tëddee na njaaxaanaay. Majib Seck jàpp nañ ko, exploité nañ ay téléphone am, tëddee na njaaxaanaay. Kii bi, banquier bi moom it tëddee na njaaxaanaay, feeñal nañ ay nitam, tëddee na njaaxaanaay. Léegi téléphone As lañ nekk nii fi mu toll nii, ki téléphone As lañ nekk. Kader laalaguñ téléphone am. Kader benn rek, benn lañ gis ci moom, dem nañ jëli ko. Biñ benn lañ gisagum ci moom, dem nañ jëli ko teel, dem nañ teel jëli ko. Ok, léegi téléphone jàngkat bi nu mu tudd sax, jàngkatu xasida bi, As, téléphone As biñ ko ubbee, jàpp nañ ci benn doomu Mara bu mag. Dinaa leen indil suba turam parce que laajteegu ma. Jàpp nañu doomu Mara, jàpp nañ cinq, inculpé nañ cinq personnes ci téléphone As pour l'instant. Si lañ inculpé woon Mbàkke Mbàkke bi doon jàngale daara alxuraan ci Touba, te ñu defal ko liberté provisoire bi, takkal ko bracelet électronique bi. Léegi foofu bu gendarmerie la. Léegi ñu ñëw ci bu police bi. Bu police bi, 20 yooyu bi ñu leen arrêté, léegi ci biir 20 yooyu noonu ci lañ jël seen téléphone ñoom tamit di enquête. Bu police bi nag dafa ànd ak discrète, nii la def nii. Da ngay nekk ci biir réew mi, xam ne ci nga bokk, nga bëgg a teel a génn, mënatoo génn. Bis booy jéem a génn, dañ lay jàpp. Xam ngeen ne Ndiaga Seck ba mu demee ñëwaat toog ci réew mi, yaakaar ne kenn du ko jàpp, il est intouchable. Bi mu demee ba war a dem Màkka, war a ziyaara gis gën di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, comme góor jigéen ñi léegi ñoom dañuy dem Màkka di xëccoo nit ñu sell yi biir Màkka. Bu ko defee ñu ne de xam xëy na dafa demoon pour tuub, kenn xamul, Yàlla rek a xam. Mënoon na nekk dafa demoon Màkka pour jéggalu sama borom, tuub, ndax demutoon umra, aji la doon dem, aji da doon dem aj pour tuubal Yàlla. Mun na dem aj tamit ñëw gën a bon na meloon, mais Màkka la doon dem, demul fenn, Màkka la doon dem. Ci guddi gi la ne cëpp di dem. Bi mu demee ba yegg aéroport, teg passeport am, gars yi gis ne passeport bi dañ ko opposé, dafa rouge. Ci lañ woo waa BIP. Waa BIP déplacé wu ànd ak ay élément BIP, ñu dem appréhender ko, yóbbu ko. Bi ñu yeggee, jël na téléphone am, woo na ay avocat am, mais woowaatul kenn. Képp ku la wax ne la woo na Ousmane Sonko, day fen. Ku leen ko wax day fen, billaahi, ku leen ko wax day fen. Te lépp lu ci beesaat dinaa génn fi wax leen ko. Lépp lu ci beesaat laa wax, man Idy Missionnaire dinaa génn fii ne leen lii moo ci bees. Waaw, lépp lu.
Ci bees man maa leen koy wax bu soobee Yàlla ak yoon bi, di ngeen ko déggaat ci man, te li ngeen di dégg ci man dara du ci deñ. Kon gars yi ñooy tiiñalaate ak fenalaate. Adamo amul benn information, day déglu nit ñi rek, dem yenu fii, dem yokk fee, ñëw teg. Amul benn information. Ma waxal la ko tey, Adamo amul benn info. Am na benn jour bu mu génnee li ma waxoon rek la répété waat, toog ci li ma waxoon rek de yokk ci ay affaire, répété waat ko. Amul benn information. Ma wax leen ko ngeen teg ci bët. Dossier police bii ubbi bi mu waroon ubbi, teeloon naa leen génn rek préparé Sénégalais neen dossier police mi ngi ubbi, te bu ubbee dina am arrestation yu metti yu ciy am, yu garaaw yu ciy am. Ñoom discrètement la ñuy liggéey ci suuf, ñoom seen mbir jugagul, mais ñu ngi ci enquête gu metti te dinañ ko ubbi fan yu néew. Ñu ne ci kirtim oustaz xaw ma lan, Mara milliardaire, ne ci kirtim Ndiaga Seck, te des na de, des na de, des na, des na. Ma waxaat leen ko, ñaar lañ laalagul, ñaar dañoo exploité téléphone Ouzin Keita, am ci Mara milliardaire, exploité téléphone xale moo leen keneen ki exploité téléphone am, ki ñu jëlee information yi, ki ñu exploité téléphone ba jàpp Ndiaga Seck. Xale moo wax leen ko, Amadou Lamine Dia, téléphone Amadou Lamine Dia moom la ñu exploité, ci lañ gisee Ndiaga Seck jàpp ko flagrant délit ci acte contre nature ci téléphone Amadou Lamine Dia. Ñu gis fa ay vidéo tout nu ñoom ñaar, ñu arrêté ko Ndiaga Seck. Parce que bi ñuy jàpp Ndiaga Seck, li tax mu ñibbisi woon, gars yi, Ndiaga Seck bi mu demee Dubaï, li taxoon mu ñibbisi mooy dafa gisagul woon ay complice am yu ñu arrêté par la gendarmerie. Daa toog jàpp ñu benn élément ci ñi jàpp gendarmerie yëpp, amul ci kenn ak ñoom link. Mu ne ah kon kay man xaaral ma ñibbi. Mu ñëw Sénégal tak ñu jàpp 20 présumés yi yu Linguère yi ci Ouzin Keita fi mu bokk. Foofu lañ jàppee Amadou Lamine Dia, foofu lañu ko opposé. Ndiaga Seck ñu ngi ko opposé au moment ñu jàpp ñoom Ouzin Keita. Mais avant ñu doon jàpp ñoom Ouzin Keita, dafa demoon, dafa bi ñu commencé ubbi dossier jàpp yi, daa dawoon, dafa dawoon génn réew mi dem Dubaï. Waxoon naa leen ko fii, ne woon naa leen Ndiaga Seck daw na. Mosoon naa leen ko wax fii ne Ndiaga Seck daw na. Loolu mos naa ko wax fii wala mosuma ko wax? Yéen ñi may seetaan, ndax mos ngeen ma dégg ma wax ko wala mosu leen ma dégg ma wax ko? May doog a yeggali commentaire yi laay xaar, ndax mos ngeen ma dégg ma wax leen ne Ndiaga Seck dawoon na mën a dawut? Mosoo leen ma dégg ma wax ko? Ok, may leen daw na. Léegi nag bi mu dawee, mu gis ñu jàpp Pape Cheikh Diallo, mu ne ah man daal Pape Cheikh Diallo mi du sama partenaire. Ñu jàpp groupe boobu, kuñ jàpp foofu doo partenaire am. Mu ñibbisi nag, ki la ñibbisi toog Sénégal nag, installé wu, jël temps toog carrément. Yàlla dogal nag bi nga xamante ni nag ñibbisi na, ki leen jàpp nag léegi 20 présumés yële, ci 20 présumés yooyu la bokkoon. Léegi nag ci jour booba bañ jàppee ñee ba enquête yi wulli ñaay, ki lañ ko opposé à l'aéroport, moom xamutoon ne opposé nañ ko. Mu jënd biyam, def vaccin am, def léppam, ne xaaral ma dem ziyaare ji béyti laay, dem ziyaare ji sallallahu alayhi wa sallam, dem ziyaare ji gën di mbindeef. Te xam naa ne bu génnoon réew mi mënoon naa daw, du ñëwaat, parce que xam na ne jàpp nañu partenaire am. Léegi bu ne woon damay dem Chine wala damay dem Dubaï, dañ naan kii dafa pare pour daw. Léegi moom dafa dem wuti billet Màkka, def vaccin Màkka, pare léppam, ne day dem aji ji Màkka, dem siyaare ji gënd gi mbindeef. Te xam na ne jàpp nañu partenaire am bu mu nekkaloon ci waa police ñoo ko téye, te enquête police bi mi ngi ci suuf, ubbi nañ ko, mais xamutoon ne opposé nañ ko. Mu pare pour dem Màkka, dem ba ca buntu aéroport ba, ñu ne ko taxawal, mënatoo dem, kaay, dañ lay tudd ci mbirum borom ñaari tur yooyu ñuy wax góor jigéen. Góor jigéen dañ la kii tudd, ñëwal nga wuyu. Ni ko waa ji waxoon, ma àbb kee bàyyi ba la tarawlis, ñu ne ko tarawlis te bàyyi ba daa ko moom, bugguma sàkk lu nit moom, bàyyi ba la moom tarawlis. Ok, ñu ne ko tarawlis jàpp daal dina ko kaay, mënatoo dem, doo mën a siyaare Seydina Mohamed noonu. Alalu góor jigéen warul dem Màkka, alxuraan moo ko wax, nee na alalu góor jigéen du dem Màkka. Alxuraan nee na góor jigéen warta tiimu yonent bi, Ndax xeet gu bon la, ci la Yàlla alagee, ci la Yàlla alagee dëkk lëmb, dëkk lëmb la Yàlla alag ci mbirum góor jigéen, muy Sodor ak Gomor, nguuru yonent Yàlla loolu. Yàlla alag ci dëkk lëmb. Yàlla dem ba yónni malaaka, ay malaaka yu rafet yu góor, ñu dem ba waa dëkk bi di doxaat malaaka yi. Yàlla dëpp réew moomu. Ngeen Sénégal dañoo daroon toog rek, barke Serigne Touba Mbacke, toog Sénégal nii lañ daroon toog ñun ñëpp, ñu yàq suñuy doom, yàq suñuy rakk, yàq suñuy mag, góor ñey juutu, jigéen ñi sëyatuñ, jigéen ñey baaraamante seen biir. Lesbianisme bi dafa ne fa wulleeg ñaar nag Sénégal. Xaaju jigéen ñu ci bari bëgguñu góor. Ba waxee ndax dañ ñoom dafa am sax du benn esprit bi ñuy wax góor du projet.